Asalaamaaleykum sama mbokk sénégalais yi, maa ngi leen di ziare, di leen nuyu. Semaine bi passé defar naa benn vidéo da leen wax na ne SBA dafa yokk loan amount bi mu doon lebale ci EIDL bi, ndax bu njëkk dana daan lebal ci lu toll maanaam li naan 6 months operational expenses. Léegi nag seen njiit gu bees gi bi mu ñëwee def na loolu dafay tuuti, daf koy yokku ba 24 mois, maanaam 24 months operational expenses.
على من يلقى بالمصطفى النبي قلوب الورى
Waaw, comme ni mu leen ko waxee sama intro bi, bon, lii mooy présentation bi ma lay won step by step naka ngay def ba process sa loan increase amount ci SBA portal bi te doo make any mistakes boo xam ne ni mën neen indil gàllankoor ci sa loan processing te mën na ko tardel ba SBA di koy mujj decline wala fonds yi jeex. Bon, man maa ngi tudd Bamba Diop, man la président fondateur Takku Jóg Foundation. Takku Jóg dafay liggéey ci développement socio-économique fële ci Sénégal, ànd ak suñu mbokk jigéen ñi ci gox-goxaan yi, di leen jàppale ci seen activité économique, maanaam di leen jàppale ci côté microcrédit, mbirum maraîchage ak poulailler. Bon, ñu dem ci présentation bi. Ok, kon ni mu leen ko waxee, loan increase bi lu tax ñu di ko def mooy que ne bu njëkk 6 months operational expenses la daan lebal. Seen directeur bu bees bi SBA bi mu ñëwee mun loolu dafa tuuti, da koy def 24 mois. Bon, xam naa ñu bëri daan ma laaj na ma ok, man approuvé nañ ma, kon suñ may dolli man ñaata lañ may dolli? Léegi formula bi mi ngi nii, loan increase formula bi. Dañuy jël sa gross receipts. Gross receipts boo demee fekkee schedule C file nga, boo demee ci sa line 7, non pas line 7, line 1, schedule C, fu la sa gross receipts nekk, nga minus ko, maanaam moins ak sa cost of goods sold. Sa cost of goods sold su fekkee schedule C file nga, mi ngi nekk ci sa line 4 schedule C. Soo ko moins ba pare, su fekkee jël nga gross receipts nga moins ko ak cost of goods sold, nga ñëw nga diviser ko par 12. 12 bi maanaam 12 mois la. Soo ko diviser par 12, léegi nga multiplier ko par 24, maanaam 24 mois, parce que 24 mois, parce que 24 mois lañ lay yokkal. Léegi 24 mois yooyu soo ko diviser après nga multiplier ko 24 mois, lu mu la jox ni loolu moo sa loan amount bi nga eligible. Loan amount boobu nga eligible dana mën na la ci lebal up to $500,000, maanaam mën na la jox ba $500,000. Su fekkee que ne yow bi nga applyé approve nan la avant le 7 avril 2020, ñu approuvé woon la 10,000, léegi ñu war la yokkal. Maanaam yokkal bi nag du ne dañuy tëb tëb yokkal la, yow loo ko yokk bi il faut nga request ko. Semaine bi passé defoon naa benn vidéo pour wan la fekk da nga bëgg ñu yokkal la naka ngay def ba ñu yokkal la, maanaam email bi ngay envoyé wane naa leen ko boobu leen format bi. Léegi ñooñu envoyé email bi nag ban tontu leen, ñooñu ñooy dem pour dem ci portal bi pour ñu yokkal leen. Léegi su fekkoon ne yow 10 000 dollars lan la lebaloon ci avant le 7 avril 2021, kon suñ defee formule, suñ calculer ci formula bu bees bi, yokk bu bees bi, kon yow su fekkee 10 000 lan la joxoon, kon 10 000 boobu da nga koy multiplier par 3. Soo ko multiplier par 3 dafa la jox 30 000. Léegi kon yow 30 000 lan lay dolli ci sa 10 000 yooyu mu mat 40 000. Kon sa loan amount maximum 40 000 la. Léegi lu la jox rek ci bu njëkk rek loolu da koy multiplier par 3 mooy gën a yomb quoi. Léegi su fekkee nag yow tontu nañ la ci email bi nga envoyé SBA, léegi mun na la léegi demal ci sa SBA portal nga login pour nga choose amount bi nga bëgg. Léegi boo ñëwee bouton bi ngay bës request more funds, lii mooy 150 yi ñu la joxoon bu njëkk. Kii moom 150 lañ ko joxoon, ñu ni mu def funded $150,000. Léegi boo cliquer request more funds, après nga dem day ñëw lay indi ci next page bi. Next page bi fii daf lay laaj na la ndax diggante bi la approuvé woon ak tey Bi nga bëgg ñu yokkal la, ndax diggante boobu am na benn changement ci sa credit situation. Fekkee da nga file bank, surtout ku file bankruptcy, moom la lay wax fii. Fekk ñu ndax file nga fi bankruptcy. Fekkee file nga fi bankruptcy, da nga ñëw fii nga def open bankruptcy, après nga click submit, mu yóbbu la ci next page bi. Léegi bu lu indi ci page bi nii, fii ne ngay choisir montant bi nga bëgg. Liñ la lebaloon moom ngay tàmbale. Fekkee 10,000, 10,000 ngay tàmbale. Kii 150,000 lañ ko lebaloon, fii 150,000 lay tàmbale. Maximum mooy 500. Yow tamit sa maximum tamit ngi dépendre ba ngay fill out sa initial application, ñaata nga joxe woon na moo sa gross receipt. Léegi ku ci nekk nag fii sa maximum. Léegi da ngay choose cercle bi ngay bës, drag ko, nga xëcc ko ba fi nga sentir na yow loolu mën nga ko handle. Booy choisir, bu topp xaalis ba mu ëpp, na nga choisir loo xam ne yow mën nga ko handle, mën nga attan monthly payments yi, parce que lii du loan 5 ans, 30 ans la. Fii ak 30 at nga koy fay. Kon fii ak 30 at lu ne xañ na fi. Moo tax boo jël, na nga jël loo xam ne da nga ko attan, na nga xalaat bu baax bala ngay jël loan amount. Léegi soo jëlee li ngay jël, dana la ko defal fii breakdown, mais breakdown bi fii nii danaa la gën a leeral ci next page bi. Léegi boo choisir prêt, après nga dem ci next page bi. Léegi next page bi fii fi la lay defal loan breakdown, maanaam da lay wax conditions yi ak critères yi yooyu yëpp, noo koy fay yëpp daal. Léegi long term bi 30 years la, maanaam ci 30 ans nga koy fay. 30 ans bi yaa ngi fay intérêt wu 3,75%, maanaam 3.75% ngay fay. Yaa ngi koy fay ci monthly payments la, maanaam sa payment frequency, maanaam mooy monthly payment lay doon. Bu la neexee mën nga bañ a fay sa premier 24 mois, mën nga bañ a fay bu la neexee, mais dama lay recommander nga commencé fay su fekkee mën nga ko, parce que boo fayul moom, intérêt yi moom mi ngi commencé di dem moom. Léegi lii mooy third party filing fii. Su fekkee li la lebal, li nga choisir da moom lañ lay jox, ëpp na $25,000, boobaa loan bi dañ koy sécuriser. Waaw, moom la ñuy wax fii ne loan bi dañ koy sécuriser su fekkee li la lebal ëpp na $25,000 and ëpp na 25,000, fii $1 lañ fi teg quoi, ba $200,000, loan bi dañ koy sécuriser ak sa business assets. Waaw, sa business assets, maanaam sa bien yoo xam ne business bi ci turu business bi la nekk. Su fekkee nag Schedule C file nga, yow sa turu business, sa business sa tur la nekk, kon sa personal assets moom la ñu jël ñu garanti ko ak loan bi. Waaw, loolu quoi. Yaakaar naa jaruma la jox ay détails yu bari foofu noonu, mais ñu dem ci deuxième. Après boo paree foofu, da ngay click accept. Léegi boo cliquer accept, dana la yóbbu ci deuxième page bi. Léegi boo ñëw ci page bi nag, fii ngay finaliser sa loan increase amount bi nga choose. Su fekkee nag li nga choose dem nga xalaat ne li nga choose bëri na, wala xalaat nga li nga choose tuuti na, nga bëgg ko changer, bu la neex mën ko changer fii nii. Fii lañ def change amount. Fii mu ne status amount confirmed, maanaam confirm na montant bi nga jël. Fekkee ba nga changer, nga changer foofu. Boo changer ba pare nag, bu la neex mën nga ñëw fii nga click submit for processing. Fii nag lay nit ñi di juumee, parce que dañuy choose ba pare, après ñu foog ne pare nañ, après ñuy bàyyi ko nii. Soo ko bàyyee nii dem nag, yow li nga choose demul fenn, ci yow rek la yem. Léegi àggul ci SBA. SBA du xam ne ndax yow choose nga wala choose loo. Boobaa nag yow ngay toog di xaar pour SBA approve la, te boo fekk ne SBA yi li nga def yépp àggul ci SBA ndax finaliser woo ko, bësoo fii nii. Moo tax sama def vidéo bi ne, parce que gis naa ñu bari ñu ko def. Lii nag mën na la tardeel, mën na tax fonds yi jeex, parce que yokk bii ni first come first served la, maanaam ñi njëkk a ñëw rek ñooñu la ñu jox. Bu jeexee jeex na, wala mën na fi yàgg SBA decline ko, léegi nga ñàkk xaalis. Léegi make sure nga click submit for processing. Après dana la yóbbu ci beneen page bi. Léegi bu leen di ci beneen page bi ni nga gën fii, daf lay ordinateur bi dafay yeewu fii, daf lay wax, daf lay fàttali mu ne submit for processing. This will submit for your application for processing. Su fekkee confirmé nga, nga click submit. Su fekkee am nga loo bëgg a changer, nga click cancel, ndax boo xasee click submit fii nii dootoo ko mën a changer ti. Waaw, léegi nga click submit, après mu indi li ci beneen page bi. Léegi boo cliquer submit, affaire bi lii la war, dafa war a verte, dafa war a green, mu wax your loan modification is being processed. Léegi il faut mu wax lii nii, maanaam mooy wane ne submit nga sa montant bi nga bëgg ñu yokkal la ko. Kii moom 500,000, maanaam montant moom maximum moom la jël.
Gis nga fii mënutu ko changer, gis nga amatu changer. Léegi li nga def rek mooy toog xaar SBA approve ko wala decline ko. SBA mën na ko decline ci credit situation wala yeneen raison yoo xam ne nii gis na ne risque la ñu jox la ko, parce que dañuy def li naan credit analysis. Te suñ defee credit analysis xool ne yow mi kat ñu lebal la lii risque la, boobaa SBA mën na ko decline. Mais su ko decline dana wax yan raison moo tax mu decline ko. Boobaa nag yow foofu nga may gën a soxlaa pour man ma ñëw defal la li naan reconsideration. Waaw, léegi ci closing, képp koo xam ne am nga question booy laajte wala bëgg nga man ma defal la ko, bon, sama consulting company mi ngi tudd Jazbu, Jazbu bu Sëriñ Touba bi Consulting LLC. Man nga ma woo ci sama numéro mi ngi nii, wala nga envoyé ma email. Bon, ma question boo am mën naa ko tontu ci gratuite. Mais su fekkee ne da nga bëgg nag ma defal la liggéey bi, boobaa da ngay signer ak contrat ak man, nga fay li naan service fee, signer contrat ak man ma defal la ko. Mais question bu am moom mën naa la ko tontul ci gratuite. Ngeen di ma follow ci sama Instagram takku jóg underscore, mi ngi da nga def takk_takku jóg, te ngeen subscribe ci suñu YouTube channel pour jàppale suñu liggéey, ndax loolu rek lu ñu tax a jóg mooy liggéey ak community bi ci seen mbirum koom-koom, mbirum éducation financière. Te Takku Jóg tamit mi ngi liggéey ak jigéen ñi Sénégal ci mbirum microcrédit, maraîchage, lépp loo xam ne ni développement économique la rek, ñun dañ ciy dox di ci wax ak mbirum social. Waaw, di leen ziar bu baax nag ak ça.